Ma mën la duxuma ci kaa, man ab ko bi jeelaa du ma kaa. Léegi ne li nga wax ñeme nga ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ko dëgg la ci yow? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi xaaral kon ma dugal Adamo nga nettali sa gémmiñu bopp, ndax nettali kat sa gémmiñu borom la dàqe. Bi mu ñëwee di wax, yow wax ji daa dem ba yàgg doyu la, nga ci jeg daal di coupé. Yaa ngi dégg? Bi nga coupé moom ci la ma audio, ndax yow gëmoo li nga xam ne ni moom la la kee wax. Après nag xaw ma na nga dem recherche waat sa yëf.
Dama def recherche, dama dem woo yaayu bébé Binta, woo ki ko, dama dem woo ki ko yar, woo bébé Binta, xam ne nag information bi dëgg la, mais maire bi loolu waru ko. Maire bi ba mu njëkkee dugg ci appel bi, ñu teg ko ci beneen kii bi, lu mu doon wax da nekk fa woon di làkk ay français tey olof.
Waaw, xam nga am na ku koo xam ne
Waaw. Moom la, moom la. Non, non, du ko xam na de, moom la, moom ku jigéen ki moom moo doon làkk français yi.
Xaw ma kooku moom, xaw ma ko moom. Man nag Téléphone, xam nga laaj nga ma sax ne ma lëx bi ngay wax ak moom ndax enregistré nga ko, mën na la déedéet.
Moom la. Yow da ngaa jum yow.
Non, enregistré naa ko, mais comme Yàlla dogal na bugguma woon nga kaa ko, moo tax man nangu ma laa joxe audio.
Ah kon enregistrement yi dafa war a ñëw.
Voilà.
Ci yow.
Li nga tax wax naa ak maire bi mi ngi nii, ci dal laa waxee ak moom, ci waxtaan ak moom, ci yedd ko, mi ngi nii.
Léegi tegal ko Sénégal yi ñu dégg ko, déglu leen.
Man mii nañ ma bàyyi, man kenn xamuma, man bañ naa bu ma dama ragal internet la.
Mais Waaw, déglu ma, déglu ma, yow itam, yow sa jëm, yow itam soo amee problème ak sa doom, doo maam doo dem nga wax ak moom, sa doom nga wax ak moom li nga war a wax ak moom, yaa ko yilif.
Bu duggee ci internet.
Léegi kon lan du ko yóbbu ci internet bi tamit, yaay boy wala nga
Man du ma yóbbu sama doom ci internet.
Non, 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 non.
Barke yonent Yàlla Muhammad, ma yóbbu sama doom ci internet.
Xam nga tey jii benn soo ñëwee nga wax ko waaja, waaja woo ma, yaa ngi dégg? Man bi ma woowee, man xaw ma nu mu demee, man damaa dugal ci appel bi ci Adamo képp laa dugal, yaa ngi dégg? Léegi waaja bi ma woowee yónnee ma sa numéro, yow man bi ma waatee waaj dama ne ko li nga wax ak li ndaw ci wax bokkul, nee na waxoo dëgg. Waa ji audio na may audio, audio naa la yow, transféré naa la audio yi li ma waaj wax.
Déglu gu ma ko sax parce que Adamo daf ma woo di ma tifaare ay saaga ndey. Adamo lu ne woo na ma fii di ma ko yàq ndax jullit nga may jullit, doo ma dimbali ci Adamo.
Non, man moom yaa booy, bu dee dëgg man amu intérêt di la jéem a yàq wala ma lay waxal leen lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, man moom bu dee man sa xel mën naa dal, man sa xel mën naa dal, man du ma faar boobu.
La dimbali ma ci Adamo bu ma kenn xamuma.
Mais tey jii Mais yow wuy ma, sa doom bi nga koy takk da nga ko yëgu
Wax dëgg Yàlla yëguma ko. Ku dee ku ne yaa sa bàmmeel.
Léegi bépp bindaa dañ ko dañ ko Dañ ko maye woon.
Mais nag dinaa regretté. Xale la.
Dañ ko maye woon. Mag tey jii mën ngeen fi am problème, mën ngeen dem ba xuloo ci yéen ñaar, du ngeen neexante, mën ngeen seen diggante mën naa yàqu. Te yu ñàkk fayda dong la.
Waa lëx mën naa la ñaan ci darajay Seydina Muhammad ak Seexul Xadiim.
Waaw.
Nga wool ma Adamo. Nga ne ko yaayu bébé Binta deful dara. Lëx sama avenir doom moo ma gën a lu ma mënti am ci àddina. Lëx sama sutura doom moo ma gën a lu ma mënti am ci àddina. Man mii sama sutura moo ma gën a lu ma mënti am ci àddina. Parce que damay sëy. Bëgguma sama sutura xaweeku te Adamo xamaluma dara. Ndax dimbali ma ci darajay Seydina Muhammad ak yaakaar gi ma la yaakaar ci barki Cheikhul Khadim ci weeru Kazu Rajab Sëñ Fall bi ñu nekk, ndax dimbali ma. Loolu amul.
Ok, amul benn problème, dinaa woo Adama.
Ay la Dimbali ma boo ma mënee dugal Adamo.
Dinaa ko jot.
Adamo woo na ma léegi di ma ci faar ay saaga day nee na léegi mu ngi taal laay fam te man lay ñëw laay fa léegi nii. Ay Adamo dimbali ma, sama doom bi dafay sëy ci ay nawleewam, ndax dimbali ma. Ay ndax man lu ma yàq sama doom, dimbali ma la.
Da ngaa juum na yaay booy de, Yàlla xam na ngaa juum. Ndax war lu ma neexee war
Waaye tey bu demee ba jot sa numéro, xanaa balaa muy wax dara dara na la woo wax ma. Balaa mu lay woo na la woo, na ma woo wax ma.
Kii démb la ma dala woo, démb la ma dala woo, démb ba tey mi ngi may woo doog may jot.
Ay la dimbali ma.
Waaw, mais tamit wax dëgg Yàlla man dama jàpp ne bépp Binta gone la, mais am na xel bu juumee.
Bébé Binta, barki Alxuraan karim, bébé Binta nit ku baax la.
Nit ku baax la. Man de wax dëgg Yàlla bu ñu dëgg xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla ci internet rek laa ko gisee.
Loolu kay boo ko waxee nit ñi xam na ne ku baax la.
Te man tamit du ma saar nit boo xam ne damay taxaw di waxal nit lu ñaaw ak yooyu, man nekkuma ci yooyu.
Ma ne ko nit ñi xam na ne ku baax la, yow kay yaa bon.
Ëllëgee sa doom wala ku mën di doon, waxtaane leen ko ci biir famille bi, ndax famille bi amul problème, amul fenn. Waaye boo xëyee xëy rek, mais boo xëyee xëy rek yaay booy dem ci internet bi, dem ci lëx wala nga dem ci keneen, man ay ba lëx moom du yàq nit. Man bu nga wax maa nga ñàkk maa wax.
Waa léegi yow la woo nga ma Adama wala sànq ba ma naan la woo ko, woo ko.
Woo naa ko waaye jëluma.
Lu mu la wax?
Damay jëlu, daa jëlu.
Waaw, baax na, xaaral ma. Léegi mën nga ma ko woolaatal ngir Yàlla.
Maa ngi koy woo waaw.
Waaw.
Merci beaucoup Lëx, merci beaucoup. Gis nga Lëx, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ayta Ndiir ki yar Bébé Binta nit ku baax la. Billaahi, moom moo yar mère bi. Ndeke mère bi da koo yar ba pare yar Bébé Binta, xam na leen bu baax. Mais mère bi ku bon la. Te nag neex sedd day la de. Lim lay wax nii gëmu ko de. Ku bon a bon la.
Non, man moom mère bi daa juum, wax dëgg Yàlla, ndax famille boobu.
Nanguwut a wax de, mi ngi nii di seetaan, yéen a ngi dégg. Mi ngi nii, moom laay woo nii, mi ngi seetaan live bi. Doomu xaraam ji ngay def sa profil bi ngay mel ne cuuj bu ni kat kattal sa ndey, ma coupé waat sa tuunu ndey. Yaa doxaan sa ndey meer te bon. Je suis le père de Bébé Binta. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Ñi ngi ziar bu baax, Cheikh Mouhamed.
Ci jàmm bu baax.
Ñi ngi am jàmm bu baax. Yow yaay papay Bébé Binta?
Waaw, maay papa.
Naka nga jàngatee situation bi ak li nga xam ne nii yaayam yëkkati na ko?
Mooy yow ku tepp sa lafal ndey.
Sa data yaay téeméeri yoon doo yaayam. Kattal sa data ndey, ngaayil sa bunu ndey, nga dugal ci sa yaay. Mu bind Mouhamed naan mooy yaayu Bébé Binta, ku ko dégg xam ne xale la. Ma ne ko ngaayil sa bunu ndey nga dugal ci meer bi daari daari ba. Muy naan la woon. Xoolal kii ko dee, xoolal kii mu dem bind yaay, dafa dégg aw live bi daf ne Cheikh Thiombane mooy bàyyi, mu bind jox Cheikh Thiombane. Mu ne man maay papa Bébé Binta. Ndax man ñii ñoo neex rek, te ndey Sénégal moo neex. Sénégal da ngay réew bëgg a dee rek. Xam nga ne Adama moom ku ko woo ci ay saaga dina la wuyu, foo ko woo wuyu la. Adama ma dafa no stress lay dund. Foo moom xam mooy nit koo xam ne foo ko woo mu ñëw. Sa bunu ndey 32 fois, ñaayel sa cottu ndey nga dugal ko ci. Bébé Binta moom nit ku baax la. Man Bébé Binta moom wax dëgg Yàlla. Bébé Binta ngi nii, mi ngi seetaan live bi, moom laay wax maa ngi fi, mu naan ma maa ngi fi. Xam naa dama koy bañ a woo sax di ko dugal, mën naa koo dugal sax mu sànni ñaari kàddu, ndax Bébé Binta moom tant.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga wér. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee. Hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.